Ñu annoncé ko nouvelle boobee si xale boo xam ne nii 8 ans kese la am, 10 ans yi sax matul. Moom Ndey Màgget, ñi ne ko sa baay ak sa yaay dañoo ñàkk seen bakkan. Nekkoon di jooy jooy métti, di yuuxu, di jooy, ñu nax ba sonn, muy jooy rek, kenn mënu ko noppiloo. Guddi gi nag mooy raw, day fanaane jooy. Tantam ji nga xam ne mooy Aram nangoon yor kii di Ndey Màgget. Aram nekk ku ñàng lool. Aram buy xool xale bi nga xam ne mooy Ndey Màgget, xolam day tàng jër, dëkkee di ko yuuxu guddi ak bëccëg, teg si naan ko: "Yow yaa rey sa yaay ak sa pap, xale bu bon bi nga doon." Bés yi di dem, Ndey Màgget di gën a dund naqar ci kër gi. Ndey Màgget, kër gi nga xam ne baayam moo ko moom, mu mujj doon étranger ci kër gi. Tantam dugal ko ci néeg bu ndaw bu yàqu woon, tilim, teg ci xeeñ, nga xam ne senn ci màlla kese fa nekkoon. Ndey Màgget nekk di xalaat yaayam ak papam, teg ci di xool ay souvenir. Moom lu mu xamul, tantam ma ngi koy préparé loo xam ne nii dina changer dundam ba faw. Ndey Màgget mu yaakaar ne dina am jàmm ju doy, waaye tantam nekk nit ku jubati, teg ci bëggoon xaalis lool. Moom du lijjanti sax Ndey Màgget, du xool ba xam mi ngi ci jàmm, ba xam feebarul, ba xam sax mi ngi jàng ay leçon. Ndey Màgget di def lépp loo xam ne nii tantam jii di Aram wax na ko. Bu xëyee day defar kër gi, teg ci di togg. Waaye Ndey Màgget lépp lu munta def ak liggéey kër.